Maam Diarra, maa ngi leen di nuyu bu baax. Maam Diarra ak Mariama Diémé, ñu ngi leen di nuyu baax a baax. Alors Daouda, Làmmiñu Daaru génne nañ ko ci Rëbës ga mu nekkoon, gannaaw bi ñu ko condamné à un mois de prison ferme. Génn na, mais ci bi mu génnee ci buntu Rëbës, dafa def benn déclaration, ñëwaat ci le fait que muy défendre Ousmane Sonko. Te njort naan tey ji bu doon tey la amaat, tey la koy defaat, muy défendre son leader politique di Ousmane Sonko. Mu wax aussi ba tudd la deuxième dame du premier ministre Ousmane Sonko, te ñu bëri doon wax, indi woon ci polémique, Anna dem na, Anna demul. Moom ñëwaat na remercier Anna, mu nekk vraiment un combattant de l'ombre, une combattante de l'ombre. Moom Anna Diamanka, mu ne bool yi nekk ci oto bi sax, moom moo ko daan indil ay ginaar biir prison. Le fait que moom Làmmiñu Daaru génn ñëwaat ci propos yi mu waxoon ne bu doon tey pour défendre Ousmane Sonko jaral na ko.
Xam nga nag réew mi, gis nañ fi koo xam ne mënoo mënatoo. Te yaa ngi si kër ga ba tey. Sëyu jàmbur dem naam demul. Lan mooy si yàlla? Fii nañu wax ñun ñëpp kan ak kan moo tas kër ga. Yooyu ay mbirum mbedd la. Ji nga man Làmmiñu Daaru dama koo xam. Je savais que day génn tey, te xamoon naa ne day def déclaration. Maa ngi nuyu aussi Diop Taïf mi ma doon joxe information yi.
Normalement wax nga ma ko démb.
Waaw.
Je pense.
Ma ne ki nga xam ne moo di Làmmiñu Daaru, li mu def nii, bu suba doon amaat da koy defaat. Parce que du ab gàcce si moom. Lu tax du gàcce? Mooy moom ki mu jàpp ne moom mooy def, ki muy défendre moo jare défendre. C'est-à-dire, est-ce que dafa tooñ? Noonu. Dafa am leader bu mu àndal, ñu yàgg koo tooñ. Loolu metti ko ba tax moom mu voté leaderam ñëw au pouvoir. Bi leaderam ñëwee, ñu continuer di saaga ki nga xam ne moo di leaderam. Mu doon xaar yoon, yoon deful liggéeyam. Bu yoon deful liggéeyam nag, xam nga lan mooy am? Ku laal sama leader, ma laal sa leader. Te l'objectif ñi faree ci kujje bi, foofu lañ juumee. Maanaam objectif bi ñu am, damm moralu ñi nga xam ne moo di les patriotes. Seen objectif mooy, gis ngeen, bu ñu faloo dañ leen di fàtte. Mooy li ñu doon wax mooy ku dee yaa perte. Mooy li ñu doon wax mooy bu ñu ñëwee dañuy nguuru, yéen fàtte leen. Maanaam làmmiñu biñ ko daanee ba pare, message bi ñu bëggoon wax mooy ku jegi, maanaam ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Ousmane, dañu naan ñun du ñu ànd ak Ousmane si kujje dundu jafe-jafe, ñëw pouvoir dundu jafe-jafe. Malheureusement seen message jàllul, parce que ñoom dañu jàpp ne ki tax ñu dugg kaso jar na dugg kaso. Te beneen bi, xam nga lu tax ñoom, xam nga la moo tax fi ñu toll ni damm seen moral mënta ne, parce que dañoo tàmbale si Ousmane, yem si Ousmane. Te ñooñu nag, tant que faluñu Ousmane mu ñëw si pouvoir, mu nekk le président de la République, jàppal ne luñ ci dundoon daaw, pare nañ pour dundaat ko lu ko raw. Xam nga comprendre? Mooy damm seen maanaam même maanaam moral la. Wax leen ne gis ngeen liñ leen waxoon lépp am na. Mais nag ku jéggi ñoom ñoo teel a leeral ne bu Ousmane taxaate ñu dugg kaso, ñoom nekk loo xam ne dañ koy jàppee ab gàcce, mais ndam la si ñoom. Parce que ku jéggi dafa teel a wanewaat ne Ousmane warul nekk candidat en 2029. Te ndaw ñi ñëpp, lu tax ñu bawoon seen lépp mooy nan la ñuy def Ousmane Sonko mu nekk président de la République. Kooku bu nekkee na xeex na ba am fu mu yegg si, système bi faire face ak moom. Ba tey ngeen koy buntu xatal, te ñoom jàpp nañ ne Ousmane, ñoom ñoo amee bol Ousmane. Bor bi lan la? Mooy ñu def Ousmane li nga xam ne moo di président de la République. Léegi nag boo leen ci yóbboo kaso, yaa ngi nax sa bopp. Maanaam message bi wala liñ leen bëggoon def seeni xel jàllul. Seetloo leen. Ku ca dugg génn tey lay gën a gëm. Maanaam bi ñuy dugg ci projet bi, am na lu leen Ousmane waxoon. Mooy dugg ci kaso mooy li gën a néew. Ñu defa ñu faire face ak Macky Sall ba Macky Sall jóge fi. Ñooñu boo yaakaar ne système bi mën na leen daaneel, non non. Léegi nag ñoom am nañ lu ñu comprendre. Mooy nañu bàyyi Ousmane. Pour ñu bàyyi Ousmane, foog ñu tëj leen. Léegi nag njabootu Ousmane, fa la Ousmane di comprendre. Moo di bu ñu tëjee militant am, Mu dem seeti ji ko, mooy le cas de Azoura ak li nga xam ne moo di Kaaw Kayre. Maintenant lu ñu wax mooy bu ñu falee ñoom ñooy nguuru. Pour loolu bañ a feeñ, soxna wu Ousmane Sonko bu jëlee ay dundu jox ko ki nga xam ne moo di Làmmiñu Daaru, mooy jàppal ne soxna si kat mooy ca borom kër ga, parce que toog na fa toogaayu borom kër ga. Mooy naam bu nekkee ne sama borom kër moo tax nga dugg kaso, naam gisoo ko, waaye man dinaa ñëw. Loolu ban message nga si mën a jànge? Mooy soxna wu premier ministre du Sénégal, ki nga xam ne moom laa doon défendre ba lii fekk ma si. Nga tourné ñu ne la añ bi ñëw na. Fan la jógee? Soxna wu premier ministre bi la. Sa xel day gën a dal. Danaan kon la nit ña waxoon ne ku ci dee yaa perte, bu ñu faloo seen bopp rek ñoom rek nguur, loolu amul. Lii day firndelaat ne ji nga luy Ousmane def ci xelu ak xolu patriote yi pour nit dindi ko fa dina jafe lool. Te ñoom lii moo leen jaaxaloon, mooy bii gars yi nekkee ci kujje bi, mooy pourquoi ñu nekk famille, pourquoi ñu bëgg Ousmane. C'est-à-dire aussi dama leen koy waxaat, foog kujje gi xam ko. Entre Ousmane Sonko ak ay militants ak i sympathisants weesu na wàllum politique. L'histoire politique bu Sénégal mësul am ab leader di ci wax, ñëpp toog ci suuf di ko déglu. Ma ne loolu xam nga fu ma koy gisee? Champ de course ba bu Serigne Moustapha Sy di wax. Histoire politique um Sénégal mosuma fàttaliku fu ñu ne heure nangam la politique, maanaam camp, maanaam meeting bi tàmbali, heure nangam lay jeex, kenn du fa jógee, ñëppay toog déglu ba nit ki jeex. Te kenn ku ne buñ fa jógee am na discours bu ñuy jàpp. Lii day firndelaat rek ne lii Sénégalais doon wax amul. Conviction bi tey la gën fee ne, gëm-gëm bi tey la fi gën a ne. Te ñoom ñëpp dañuy joxe waat li nga xam ne moo di délai le 8. Booy Dakar aussi beneen weer bi bu tëddee bu génn dañuy comprendre. Xam nga ñoom lu ñu comprendre fi ñu toll nii, mooy système bi moo ngi fi. Xam lu ñu comprendre fi ñu toll nii? Ousmane tey la ñu gën a soxla. Jàpp ngeen ay militants Ousmane taxul ñu baax. Ousmane tey ak Diomaye ñëw nañ ci pouvoir, yéen a ngi defaat seen stratégie pour dugalee ndëgg sërëx, taxul ñoom it bawuñu. Léegi ñoom ñoo war a jóge ci jëmmu Ousmane, dem ci Ousmane ci politique. Opposé ak moom foofu. Di nga liñ naan am na loo xam ne bu duggee ci xol pour mu jóge fa dafay jafe. Mooy cofeel gi moom mënu fee jóge. Dina metti nag. Du leen neex. Mais bu ñu duggee bu ñu génnee gëm-gëm la. Ñoom si ñoom du gàcce. Du nekkul sax gàcce. Sax ki tax ñu dem mooy jar na dem. Parce que benn waaye fi ne moom mooy Sàll Ngaari Lamtooro Buur Gédé. Woote royaume. Comme jëlee woon fi kooku moo gën a metti. Jëlee fi système bi. Du li léegi nag day wane waarte man ni ma koy wax Abdou Khadre, xam nga man aw ma habitude naan diw dem naam demul. Fii suñu yaay mënul dem, suñuy papa di dem, suñuy sœur di dem, suñuy rakku sœur di dem. Ñun ñuy dem. Kenn ku ne am sa kër ñuy tas ak ñu ñuy fase. Lijjanti woo ñooñu di lijjanti sëyu jàmbur. Mooy kenn man bu ma toogee naan maa ngi lijjanti këru jàmbur, man du ma dem xool ji man sama kër. Politique c'est l'art de bien gérer la cité. Malheureusement yooyu ay yëf yi ñàkk fayda la. Politique nañ ci bàyyi papa jàmbur, bàyyi yaayu jàmbur, bàyyi ci sëyu jàmbur, bàyyi ci vie privée wu jàmbur.
C'est important.
Politique c'est l'art de bien gérer la cité. Moo tax ma Samba ak ma Demba buy jóg ba fi lii yëpp di saaga nit, dama naan na yet bi dal ci kawam. Maintenant lii nag moom lu mu si mën a jógee bu ci ab jàngat aussi da nga ko cay def. Mooy boo ci jógee bul mayeti tànk. Kàddu ya nga waxoon bul ko waxaat. Naam bu démb doon tey gëm naa ne làmmiñ mi ma xam tey la koy gën a wax. Léegi tey nga noppal sa leader, mooy bu leen nangu may leen foofu nga xam ne foofu lañ leen di woo. Jaar nañ ko ci Kayre, jaar nañ ko ci Azoura, jaar nañ ko ci yow, jaar nañ ko ci Boy Dakar. Maintenant ñoom seen stratégie bu leen ci fekk si jëm leen xool beneen yoon boo leen.